Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil xalq sayidina wa nabiyana wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki waa Sénégal, mbokki waa Fatick, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Comme ni ngeen ko gisee tey nag, tey ñu ngi ci bés bu màgg, muy bés bi nga xamante ne ni mooy màggalu Touba. Bi ne màggalu Touba nag, mooy bés bi nga xamante ne ni moom la suñu maam, suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waxoon képp kuy taalibeem, képp kuy soppeem ak mboolem jullitu Sénégal ak àdduna li ci wër, nañ ko màggalal bés bi, santale ko ko Yàlla, santale ko ko Yàlla ngir tukki ba nga xamante ne ni tukki woon na ko ngir liggéeyal boromam, te suñ borom mayoon ko ci ndam, mu ñibbi si, andil ko waa Sénégal, andil ko waa tarixa murid, andil ko waa jullit yëpp. Ba tax na ci kaw loolu nag, bés boobu loo ne moo yegg si tey, muy 18 safar, julliti Sénégal yëpp di ko feet ak julliti àdduna bi yëpp. Ba tax na ci kaw loolu seen télévision Mindiss TV jógoon tey dox fi nga xamante ne mooy kër yi nga xam ne ñoo nekk biir Fatick, tey màggale bés bi, rawatina fii nga xamante ne mooy kër la Daaj El Hadj Souleymane Diouf fii ci quartier Darel. Moom nag mu ànd ak ay ñoñom, xaritam, magam, yaayam ak ñëpp, ñëw tey fas yéene màggal bés bi comme ni nga xamante ne ko sëñ bi defee woon. Naam demul Touba, waaye sëriñ bi comme ni nga ko waxee woon, fu waay mën a nekk ci àdduna bi rek mën nga ko màggale. Màggale bi nag, sëriñ bi nee na nañ ci teral ay di gan, mberneel ci, jox gan yi ñu lekk, wàccee ci alxuraan, waaye nekk ci njàngum xasaayid yi, ndax loolee xasaayid yooyee ci la sëriñ bi bind lépp lu nga xam mooy àdduna ak alaaxira, ci lim am ak li ko Yàlla may. Moo tax na ci kaw loolu seen télévision mi jógoon tey ngir ànd ak yéen wan leen li nga xamante ne mooy xew-xew bi nga xamante ne moom la waa Fatick di def tey ngir màggal Sëriñ Tuubaa bi. Ma bàyyi leen sama caméraman mu ànd ak yéen wan leen li nga xamante ne moo fi nekk ay yëf ci nga xamante ne mooy fii ci kër El Hadj Souleymane, fii ci Darel, ngeen gis ko ak jàmm.
Laay bëgg a wax waaye xaw ma lépp Yàlla. Bu ngeen ma dégloo ma wax leen. Waaye ku bëgg Sëriñ Fallu jugal taxaw ca kaw màggal baayu Mbeen waay. Bu ngeen ma dégloo, bu ngeen ma dégloo, bu ngeen ma dégloo ma wax leen. Fallu lii ma ci xama laay bëgg a wax waaye xaw ma lépp Yàlla. Ana soppi Sëriñ Fallu, ana soppi Sëriñ Fallu, ana soppi Sëriñ Fallu. Bu ngeen ma dégloo ma wax leen Fallu lii ma ci xam laay bëgg a wax waaye xaw ma lépp Yàlla. Mooy doomi saamaan sa tum ñàngoor ku jóg di way ku tooñ Sëriñ Fallu dootoo dal Yàlla. Am naa ci moom lu ma xam, am naa ci moom lu ma xam. Cheikh Fallou may na ma, Cheikh Fallou may na ma, Cheikh Fallou may na ma, Serigne Fallou may na ma, may na ma ay yëf wóor na Yàlla.
Li ma gis mooy jullit yëpp ñoo ci war a jàpp, ndax mbiru jullit yi la, du mbiru murit yi rek. Wax dëgg Yàlla, ñun nag ñu am tendance di ko defee fii ci suñu leader bii di El Hadj Souleymane Diouf, ndax def na ko daaw, def ko ren, macha Allah. Léegi ñi amoon yéeney dem Touba te mu ñu noo dem ñëpp dañuy ñëw teew fii. Kër gi nag ñun dañ cee bokk, ndax waa ji suñu leader la. Yàlla def it maak moom dañoo bokk sëriñ, ndax sëñ Saliou Mbacke la nu yaakaar, mooy suñu sëriñ wallahi. Te démb rek maa ngi dégg ci ay kàddoom muy wax lu rafet ne way juróom bu jigéen da ko ne woon ndokk na liy sax ci kër gi muy màggal gi. Te comme kër gi këru cosaan la ki berndeek yooyu, wax dëgg Yàlla ñu fas yéene màggal màggal gi, waaw.
Ana tey nan ngeen fas yéene doxalee màggal bi? Yéen a ngi gis ñu ngi ni baas, jigéen ñaa ngi togg fële, gars yi ñu ngi, sëriñ si ñu ngi jàng alxuraan tey, loolu yëpp ci bésu Sëñ Tuubaa bi tey. Ana lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante noonu ngeen organisé woo tey?
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, maanaam li ñu mën a wax mooy lii am Touba moom du yomb mu am fépp, waaye lépp ñu ngi mébét daal lépp lu am Touba am fii, muy njàngum alxuraan meeg, parce que gis nga sëriñ si ñu ngi wàccee kaamil, soxna yi ñu ngi ci waañ bi, góor Yàlla yaa ngi nii ci bâche bi. Te comme mbir mi mbiru liggéey la, ndax ku liggéey fayu, sëriñ bi daa liggéeyal suñu borom boñ ba mu fay ko lii. Kon nag ñun li ñu war mooy ñun it Ñu takku laxasaayu rek liggéeyal sëriñ bi ndax mu fay ñun ñëpp. Wallahi lazim, ci loolu daal la ñu ne. Dinañ bernde nag def lépp, maanaam lépp luy am Touba daal bu soobee suñu borom dinañ fexe mu am fii incha allah. Waaw.
Yàlla yàlla fay, jërëjëf. Waaw mbokk yi, ba léegi yéen a ko gisandoo, gis ngeen, dégg ngeen kooku nga xam mooy jëwriñ sëñ Cheikh, bokk ak ki nga xam mooy Alaaji Souley Serigne Saliou Mbacké. Ñu di leen ñaax ne bés bi bésu ñëpp la, bésu murid waaye bésu jullit yëpp la. Ba tax na ci kaw loolu damay jóge fii dem ci biir waañ bi, xool li nga xamante ne moo am ci biir waañ bi, ndax jigéen ñi tamit ci liggéey bi lañ bokk, ndax ku xam sëñ Touba xam ne Maam Jaara mooy yaayam, na am na lu mu liggéeyal Maam Mor Anta Sali.
Ku ko teewe ren yal na nga ko teewe déwén. Yal nañu Yàlla defal jàmm, lafal ñu cat. Alaaji Suley nag man maa yaayam, maag yaayam benn la ñu woon. Mu doon xale bu baax, di def lu baax daral, di wax lu baax daral, li muy def daral yal na ko ko Yàlla defal. Lépp lu mu fi liggéeyal sëñ Touba yal na ko Yàlla nangu. Doon na nit ku baax ak ay rakam, ay magam, muy Xadi, Ayda Diouf, ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm. Seen yaay doonoon nag nit ku baax, yal na ko Yàlla xare ay jana. Lépp lu mu liggéey ci kaw yal na ko ko Yàlla teeru Màkka, teeru alaxira, ndax nit ku baaxoon la mun, ku bugg mbokk, ku bugg ay nit. Bu fi nekkoon tey, kon tey di ngeen xam ne kii mooy yaayu Alaaji Suley. Yaayu Alaaji Suley nag yal na ko Yàlla xare ay jana. Alaaji Suley nag man faatu nga mi dama ko bàyyi ak Yàlla ak yonent beeg sëñ Touba. Yal na ko Yàlla ak yonent beeg sëñ Touba defal li mu bëgg. Lépp lu mu mën ren yal na ko mën déwén. Màggal gii nag yal nañ ko teewe naga ni déwén. Ku ci màggal ren yal na ko màggal déwén. Yàlla sam ñu sam suñu njaboot. Ñu di ko màggal nag ay ati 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 at bay màggat ba dootuñu mën a te bu ñu waxatee màggal ñuy raam di ñëw wala ñu di ñu teg ci oto di indi. Yal nañu Yàlla la fal cat. Waaw. Ni ñu duggee ci biir waañu, noo ngi togg ceebu yàpp, noo ngi togg daxin, noo ngi togg cere, noo ngi togg tufe, fas yéene togg ak jàmm, yekk ak jàmm, ñu lekk ko mu rees ak jàmm. Képp ku fi ñëw yal na la Yàlla delloowaat ci sa kër. Waaw, yal nañ ko teewee naga ni déwén. Macha Allah, laaw la cat ci Alaaji Suley. Alaaji Suley moom li muy def ca kaw ca kanam. Waaw, jërëjëf.
Waaw soxna si, tey seen télévision Mindiss TV.
Ay Serigne Saliou, boo ñu laajee ci moom dinañ sawar trop. Borom màggal gi nga xamante ne tukki na 7 at 7 weer, tiitul raful te neewul fu ngeen ma jëme, gore lool pour dimbali jaam yi. Ba mu ñibbisee dafa ne sama bés bi na ngeen ma ko màggalal, pitax ba ci ginaar ba ca gëléem. Tubaarikàlla macha Allah, Alaaji Suley nag jëfe-jëf bés boobu moo waral bernde yi tey. Tubaarikàlla macha Allah, bàyyi basak baara maa mi dana Cheikh Mbacke kenn du moom, maanaam généralu Cheikh Ibrahima Fall, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waa jooju macha Allah sauvé na jaam yëpp, sauvé na jaam yëpp macha Allah, lépp a ngi nag gaañ. Alaaji Suley mi nga jëfe bés bi. Képp ku fi teew ren bu déwénee yàlla na nga fi teew. Alaaji Suley mi war a mi jëfe màggal gi, yàlla na ko Yàlla jox lu ëpp, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa wala ci lu ëpp lu mu defe ren ci barki Sëñ Fallou.
Daaw def ngeen ko, ren ngeen dolliwaat, lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante moo am daaw wala ak lu changé ren?
Waaw, macha Allah, innové macha Allah, ndax li fi amoon daaw lu ko ren moo fi nekk, bu ko raw moo fi nekk ren. Tubaarikàlla macha Allah, jàmbar yaa ngi fi, bernde yaa ngi fi, soxna yaa ngi fi macha Allah. Li sëñ bi bëggoon ci bésam bi Alaaji Suley mi ngi ko jëfe, soxna yaa ngi ci jàpp, góor Yàlla ngi ci jàpp macha Allah rabbi. Waaw, innové jëm ca kanam rek, yokk ba yëg ko moom Alaaji Suley. Merci beaucoup.
Waaw mbokk jullit yi, comme ni ngeen ko gisee, waañ baa ngi nii, jigéen ñaa ngi nii, ñooñu nga xamante ñooy jàmbaaru sëñ Touba, ñoom ñoo yor waañ bi, ñoo xam li nga xamante ne ñoom la jigéen, ñoom la jullit yi soxla, ñoom la murit yi soxla, ñu di ko def ci seen biir yi. Ba tax na ci kaw loolu tamit, ci kaw loolu gis ngeen jàngkatu alxuraan yi, ki ko xam ne mooy jiite mooy imam Mouhamadou Alaaji Diallo, nekk fi nga xam mooy imam ratib bu jumaay masjidu rasul. Yéene ko gisandoo, jàngum alxuraan baa ngi nii, gaa yaa ngi ci, ñu fas yéene wàcce kaamil, waaye tamit fas yéene ñàngum xasaayit. Ñu ngi noonu fas yéene dëkk ñaan, ñu dëkk ak ñaan jàmm ci seen kanam incha Allah.
Laay bëgg a wax waaye xaw ma lépp Yàlla. Bu ngeen ma dégloo ma wax leen. Waaye ku bëgg Sëriñ Fallu jugal taxaw ca kaw màggal baayu mbeen waay. Bu ngeen ma dégloo, bu ngeen ma dégloo, bu ngeen ma dégloo ma wax leen. Fallu lii ma ci xama laay bëgg a wax waaye xaw ma lépp Yàlla. Ana soppi Sëriñ Fallu, Ana soppi Serigne Fallou Mbacké, ana soppi Serigne Fallou Mbacké, bu ngeen ma dégloo ma wax leen Fallou lii ma ci xam laay bëgg a wax